Salle Excaf yi tamit waa ñoom Diallo.
Mais nag da ngeen préparé yéen ñëpp, dañ leen jël si ci semaine bi.
Waa.
Dafa defaale shooting photo yi.
Waaw, baax na.
Ngeen préparé ko nag.
Ñoom Papa, ñoom Diallo.
xam nga Mbëri da nga leen di ñëw fekk leen salle.
Ñoom Papa, ñoom Diallo.
ñu naan duñ photo, duñ photo.
Semaine bii nii.
Waaw.
Non, man de wax dëgg Yàlla amul adduna. Gisuma loo xamante ne damay jaral.
Non, yow ñëw nga fii sax photo wu.
Waaw, li loolu moom importance.
Non, ñoom non, loolu jarul préparé wu, ndaxte itamit ku nekk xam nga ni nga mel, waaw.
Làmb ji Làmb ji
jarul préparé. Ñoom Petit, ñoom Diallo, ñooñu dañuy sonn ci man quoi.
Làmb ji ñoo ko war a jaay.
Wallahi azim.
Dina ko war a jaay.
Ñoo ko war a jaay parce que Makan dafa yëkkati xaalis bu weex fay ñu.
Dañ may teg lu métti. Billaahi.
Foofu la toll. Làmb ñoom il faut ñu jaay, ay xale lan. Li tax promoteur di sawar ci ñoom, ñoom ñoo koy def, di jaay seen lambu, di neexal seen lambu. Waaye koo ci wax mu nekk fa yërëm toloo di nga bëgg a bëre mu tëla.
Kii day yërëmtal.
Kan? Waaw, xool muy mattu, xool nga wax rek ki ne yërëm toloo rek moom mu daal di mattu. Non, ay xale la ñoom. Dama ne la Lamine, ñoom pour promoteur di sawar ci ñoom, il faut ñuy jaay seeni làmb. Su ñu amee bis, xam nga, jaay ko promoteur bi. Loolu moo tax ñuy sawar ci ñoom. Ñaareel ba, seen supporter, loolu da leen di gën a yokk courage. Waaye su nekkee ci signature nekk fay yërëm toll, non, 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 loolu du jaay seen lamb. Il faut ñuy jaay lamb te promoteur tam di sawar ci ñoom. Loolu mooy neexal lamb ah.
Li ngay wax moom, wax dëgg na.
Waaye lamb foofu la toll.
Dëggal.
Oui.
Tamit man ku ma xam. Xamewuma wax ju bëri.
Waaw, non, waxuma la yow.
Tey plateau kese moo mun a tax, wala itamit ma am signature contrat ak mbër kese moo mun a tax ma wax ci moom lu sori.
Dëgg la.
Ndaxte ku ma yow xam nga ci lu bëri. Ndaxte pour ma def interview kese Pour ma def interview kese beneen affaire la.
Yow téléphone daa yombut. Yow moom day fay téléphone rek.
Lu tax mu koy fay?
Day fay téléphone Moom ordinateur yam kenn mënu leen a jot téléphone.
Non, du question fay téléphone. Non, du question fay téléphone.
Ordinateur.
Xam nga tey àdduna daa métti. Des fois nga wax ci mbër. Wax ci noo xamante ne gisee ci gisu ko gi, amaana yow fi ngay gisee moom gisewul foofu.
Non, soo amee contrat, soo amee mbër, sa adversaire lan la wax. Contrat
Waaw, boo amee adversaire ñun. Man lu tax may wax ci mbër.
Non, loolu da ngeen di jaay làmb, loolu du dara, ay xale ngeen, loolu du dara.
Loolu xam nga am na ñoo xamante ne tey comprendre ñu. Amaana tey ñoo.
Promoteur nag loolu lañ bëgg de.
Promoteur loolu la ñu bëgg, loolu moo tax ñuy tëgal. Il faut que ñuy waxante suñu biir. Mun a jaay événement bi, événement bi mun a dem. Te amaana tamit lu may wax ak Njaga bu ma ko cokkaasee di ci wax.
Ah, Njaga moom soo ko cokkaasee mu wax, soo ko waxee mu xori la.
Tey yéene wu ma ko safaan. Non, xam nga tey yéene wu ma ko safaan tey.
Si, non, moom it yéene wu la safaan.
Waaw, blessure am bi man yéene wu ma ko.
Voilà.
Te amaana loolu itamit.
Yàllaa ko dogal rek.
Yàllaa ko dogal mu am.
Non, yéene woo ko, yéen ñëpp ay xale ngeen, da ngeen di liggéey rek.
Lamb bi moo ñu boole, moo tax ñuy waxante. Waaw.
Su jeexee rek jeex na.
Waaw, moo tax itamit supporter dañoo war a comprendre loolu.
Voilà, supporter comprendre nañ de.
Mais ku fekk Doudou Sané mu toog, xamal ne amul xaal ma Yàlla ak kenn.
Waaw, non, si non, yow ku baax nga.
Waaw, loolu la quoi.
Su jaaxaan jeexee dëgg des vraiment booy bu yaru nga, booy bu cool nga, vraiment amoo benn problème.
Waaw, moo tax ku ci mel ni monsieur Babou Séri ma la Lion ma Marème, kooku daa def ci man loo xamante ne tey amaana lu rafet la quoi, ndaxte itamit ki nit ki ngay door a rencontré nga yëkkati xaalis bu tàkku jox ko, ne ko demal préparé ji, kooku amuñu fayam.
Fu la fekk da ngay ree rek.
Ibou Diop itamit koo xamante ne tey xaalul sa combat jot, day yëkkati ay xaalisam di la koy jàppale. Xaalul sa combat jot, kooku dañ koy remercier bu baax a baax.
Mbër warul wax ne amul jàppale.
Nga xool ñoo xamante ne tey ah. Nga xool ñoom kii.
Caatu yow su amoon loolu Su amoon loolu.
Ñoom DV production. DV production. DV production nga xam ne kooku day toog ba benn instant mu woo la, nga dem nga mu yëkkati dara jox la, te nekk promoteur bu bay ndaw nekk Bambey séeréer, kooku ñu koy ñaanal borom bi suñu borom gën kaa dooleel ba lu mu bëgg ci làmb atteindre ko.
Amin, Yàlla ko Yàlla def. Mais préparation yi.
Nga xool Ñoom Makumba Diouf, Makumba Diouf.
Docteur Makumba Diouf.
Docteur Makumba Diouf daa def lu garaaw.
Loolu foog nga yóbbu ci docteur
Docteur Macoumba Diouf.
Non, Abdou Wahab moo fa yóbbu woon.
Waaye nag Makumba Diouf kii la bëgg nag, Eumeu Sène la bëgg de.
Waa, gis nga.
Kon baax.
Am waa, kooku nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax itamit da ciy jàpp.
Baax na, merci. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Da ciy jàpp.
Ah, kilifa la de.
Waaw, docteur, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man wax naa kuy bëreeg sama rakk moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom.
Karim Sène moom.
Saa kees combat bii.
Ah, docteur de Eumeu Sène la bëgg moom.
Ku jege Eumeu Sène.
Non. Non, Karim Sène moom kooku daa nekk koo xamante ne da cay yàgg sonn. Sa combat boo gisee biis yu ñuy indi, lu ci ëpp moom da ciy dugal loxoom.
Kon combat bii si danañ ñëwaat.
Biis yi dañuy ñëwaat. Karim Sène dig na ma ñaari biis.
Ak camion yi.
Maire de Diofior, ñu ngi lay ñaan itamit nga def ci biis ak ay ticket.
Jàppale. Ay, santal Yàlla.
Non, du question loolu, yow.
Santal Yàlla.
Kéba Kanté, Cheikh Kanté, Moïse, Tamsir.
Yow Kii ma war a wax.
Tamsir, ñoom dañoo war a jàpp ci combat bi.
Nga ne yow classe
Ñoom 13 dañoo war a jàpp ci combat bi.
Thérèse. Nga ni Nga déglu, waaye léegi liir déglul.
Waaw.
Jëlul.
Waaw, déglul.
Paul Kasi nag suñu suñu waajooju.
Liiru. Moom dafa am lu mu wax.
Mu ngi Europe instant bi moom diggée na bis.
Moom nee na kalaaf bi moo koy jël.
Fu lu tax ana Njaga?
Ana.
Njaga.
Njaga lan?
Njaga doole.
Yow bàyyi Njaga ci ginnaaw waay.
Lu tax?
Njaga yaa xam dëgërul.
Fan nga teg ni kalaaf bi yaa koy jël?
Yow munoo bàyyi si xam dëgërul.
Fan nga teg ni kalaaf bi yaa koy jël? Te yow ñii.
Waaw. Waaw.
Poule B bi ñii, poule A bi ñii ñoo ci nekk war a tase ak yow final bu dee yaa dem final.
Poule A bi ñii bu ñu bëree seen biir.
Non, moom day nekk ba génn poule bi mu nekk avant muy wax waxi poule bi.
Ñii bu ñu bëree seen biir. Ñii bu ñu bëree seen biir ba pare.
Ah.
Ñun ñu bëree suñu biir.
Waaw.
Yéenay tase.
Ku génn foofu ak ku génn fii yéenay daje.
Waaw, day neex.
Waa léegi imaginer nga war a bëre ak Ndiaye Tine final.
Lu neex lay doon nag suñu combat nag day neex.
Day dóor de.
Ak suñu combat maak Caatu Yoff.
Kii nag yaa kii nag.
Ay la ilaha illallah.
Kii ay.
Barke suñ fallu suñu combat day neex.
Kan?
Ñun ñuy toog plateau nii.
Yow yow nga xam ne yaa gën a neex a dóor nga war a daje kii.
Waaw.
Kii day dóor de.
Comprendre.
Bàyyi ko. Song ko rek lay def de. Song rek
Yow non, du question songu.
Non, kii du songu.
Non, Caatu Yoff xam naa ne bu ñu bëree maak moom du ma ko songu.
Loo koy def?
Billaahi du ma Dañuy bëre.
Loo koy def?
Xam nga làmb tey booy man gëw ma mbër buy analyser làmb ci table. Toog nii rek analyser làmb bi, man lii lay bëri, man gëw ma loolu.
Waaw.
Man lépp lu may bëri ak nit damay toog ba jour ji.
Waaw.
Boo taxawee ma xam ne lii laa war a ak bëri ak yow.
Ci biir géew bi nga xam li ngay bëri ak adversaire.
Ci biir géew bi laay mun a wax ne lii laa bëri.
Kon yow doo seetaan sa adversaire avant ngay bëri ak moom.
Non, da ngay seetaan sa adversaire, mais tey doo mun a wax ne man lii laay bëre. Loolu mooy nax lu ñu bëri. Bërikat munoo ne man mbotu laay bëre tey.
Ok.
Loolu képp kuy bëri xam nga ko. Tey da ngay ñëw si géew, mbër bi taxaw rek taxaw noo xamante ne da lay dëpp. Foo si nga boo nekkee nandite li nga xam noo war a bëre ak moom. Tey boo indee na man damay mbot, nga ñëw supposons ke indi loo xamante ne tey daa dëpp ak li nga indi.
Waaw.
Looy def? Moo tax làmb ci géew lañ koy calculer.
Ok.
Man musuma jóg sama kër wax ne lii laay bëre.
Waaye yow stratégie de combat daal yow am kon amoo ko. Doo ko andiwaale. Ci biir géew bi lu làmb laaj Loolu mbaa wóor na.
Non, du ma ko ci biir géew. Loolu tarbiwu la.
Moom wax dëgg yàlla moom balaa maa tëdd moom dinaa xam nu ma war a bëree.
Lii ngay andi bu kii nga indi lii.
Waaw.
Non.
Kattan moom
Loolu da ngay sonal sa bopp.
Moom balaa maa tëdd moom dinaa xam bu subaa ñu lay taxawee.
Sa adversaire.
Waaw.
Sa adversaire li mu mën a yëpp mun nga kaa liir di xam ne sa adversaire lii la mëne.
Waaw.
Mais jour ji bu taxawee rek nga xam ne man lii laa war a def.
Ñëw Ndiaye, yow loolu ngay def.
Waaw, comme li dal sama combat ak Thiatou Yoff rek, xam nga moom pour man bu arbitre bi soufflé dama seetaan combat bi yëpp mu ñëw.
Thiat. Waaw, di xeex.
Voilà, loolu moom moo ma trompé ci sama combat ak moom. Pour man bu arbitre soufflé di dal sama kaw, te man it dama ko noonu signature ba la ma ko waxoon, loolu laa ñëw bëriwal mu ñu arbitre soufflé boo ñu di ñu daje. Waaw, noonu la demee nag, ñu arbitre soufflé ñu toog ay une minute ma dox ci kaw.
Nga déclenché.
Ma déclenché jàpp ci loxo mu arrière bi may ñëw ñu daje, noonu la demee.
Mais combat boobu tamit indi nga ci forme bu garaaw.
Déggoo li ma la wax Lamine, combat boobu li ma ci liggéey mosuma ko liggéey ci làmb.
Combat bi
Am heure bu ma ci entraîné wul.
Ndeysaan.
Entraîné tëdd récupéré laa ne woon, entraîné lekk bu suur tëdd récupéré, mais li yàlla def rek.
Ci waaw.
Yow métier ba ci tuus bi, yow bi ngay jóge sa cumikaay parce que boobu maa ngi yor téléphone bi di dugg ci cumikaay, da nga yàkkamti woon.
Déggoo li ma la wax.
Nu mu demee woon da nga yàkkamti.
Xam nga soo entraîné ba nekk ci état.
Déggoo li ma la wax Lamine, combat boobu li ma ci.
Da nga naan lu taxaw sa kanam
Mais Mor Lamine, man nag boo ma gisee nii da nga may xeeb quoi. Man loolu ma yàlla bindee.
Waaw.
Man boo ma gisee da nga may xeeb.
Am na sol bu ma ko sol.
Waaw.
Bu ràcc woon tuuti rek bu ma ko fa dajalee beneen affaire la Mais dama ko sol dafa arrière ràcc ba jeel.
Te yéen man ñoom dañuy soppeeku ci géew. Ñii dañuy soppeeku ci géew.
Waaw, ñoom ñëpp man mi sax damay soppeeku.
Non, ñoom moom laa moom magam.
Mu day soppeeku.
Léegi magam mag ji léegi day soppeeku.
Moom laa wax.
Gisoo bi mu bëreeg Boy Niang. Tapha Tine bi mu bëreeg Boy Niang yor na béjjén ba mu yàgg rek.
Kii moo toog fii, kii laay waxal, mënoo wax kii nag yooyu.
Jël béjjén bi rek.
Kii laay waxal, mënoo wax kii. Kii lay nga ne.
Nangu li yàlla def.
Waaw, bañu ma ko de. Bañu ma ko waaye am na loo xam ne du ma ko nangu.
Daan nañu bala ba pare. Nangu.
Daan ngeen kan ba pare?
Bala def nañu
Pourquoi loolu fan ko teg nga daan ngeen ba pare?
Beneen paas la ñuy.
Yow nag non, gis nga booy, yow am nga loo doy. Yow yaa ngi ci kanam, yow yaa ngi ci kanam.
Information.
Waaw.
Yu Lamine Sambaye. Mbaye Guy gi daf ma envoyé message nii.
Am na ku doon na dugg.
Nee na Mbaye Guy gi nee na ma Lamine ñi daan Balla Gaye ñëpp Eumeu Sène kii ñi daan Balla Gaye ñëpp Tapha Tine da leen a daan, muy Eumeu Sène, Bombardier ak Boy Niang.
Waxul dëgg. Waxul dëgg. Moom waaw daa dëgg, may ma tuuti. Da nga ne Tapha Tine ne Bombardier ne Tapha Tine Balla Gaye Boy Waaw moom su amee li muy wax, su dee li muy wax dëgg la ci moom na dugg.
Non, moom moo ko wax, moom message
Moom fi mu ne nii am na lu ko doy, moo tax boobu léegi da nga ko moo day yëkkati làmmiñam daal di wax. Booy bii dëkk Yaraax nii. Ma gis am na lu ko doy de, te fi mu ne nii am na ay information yu ma jàng ci moom yu ma am. Li muy nëbbu su yaruwul, su teewul làmmiñam.
Dëkk bi dafa am yoon.
Su teewul làmmiñam am na lu may nëbbu moom.
Lu may lu
Am na lu muy nëbbu moom, su teewul làmmiñam moom dinaa ko génne lool.
Xam nga mbay bu baax.
Waaye yow ban xam nga mbay? Yow mbay mooy kan? Yow mbay mooy kan?
Xam nga mbay.
Yow mbay mooy kan? Mbay mooy kan? Nga ma xam nga mbay. Mbay di tapet.
Mais li mu wax tamit.
Mbay tapet la, day jàpp mbër liggéey ko moom yàq doo ko laaj. Yooyu lay def, yooyu lay def. Fi mu ne booy bi nekk Yaraax nii Donc fi mu ne booy bi nekk Yaraax, dégg naa fan yëpp ñu ko doon liggéey.
Mais est-ce que lu mu wax tam duñ ci bàyyi xel? Doo ci bàyyi xel.
Waaye ban bàyyi xel, man bàyyiwuma xel ci li muy wax.
Ah, mais li mu wax dëgg la de.
Na waxal ma dégg.
Nee na.
Waaw.
Ñi daan, ñi daan, ñi daan, ñi daan, ñi daan.
Nee na ñi daan Balla Gaye.
Ñi daan Balla Gaye yëpp sa waay da leen a daan.
Kan moo leen daan?
Tapha da leen a daan.
Kan ak kan la daan?
Ah, kan Kan ak kan?
Kan la daan?
Non, mi ngi nii, message baa ngi nii xanaa.
Daanul Boy Niang, daanul Bombardier.
Kan?
Lu fa am?
Xanaa Eumeu Sène. Non, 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 non.
Non, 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 daan na.
Non, non.
Non, daan na Daan na ñaari yoon.
Wal benn gang amu ci, daanu leen. Non, non. Non, non, daanu leen.
Waxal li am.
Eumeu Sène daal moom daan na ko.
Ak Boy Niang.
Non, non, daanu Boy Niang.
Boy Niang
Lamb ji àggul de, victoire par noonu la. Sama victoire Gambie ba.
Kon da ngaa bëgg Modou Lo daanul Ama Baldé?
Kan nga ne?
Kon yow sa victoire Gambie bi baaxul kon.
Ah déet, su victoire moom victoire yooyu yëpp yëkkati loxo la rek, du wëlbit kan.
Kon da ngaa bëgg Modou Lo daanul Ama Baldé?
Si, Modou Lo moo daan na ko kay, daan na Ama bo, daan na ko kay.
Ah.
Waaw, daan na ko ci kawam la mu ko yëkkatee.
Da ngaa bëgg Balla Gaye daanul Gris Bordeaux 2018?
Kan?
Balla Gaye.
Daanu.
Gris Bordeaux 2018.
Lu tax kan la nekkat loxoom? Amitié, stade amitié.
Léegi Tapha Tine daanul kii, daanul Bombardier?
Kan?
Tapha Tine.
Déedéet. Fan da ngaa def wëlbit gang. De wëlbit gang amu ci de, wëlbit gang amu ci de. Ñaari combat yëpp amul, ñaari combat yëpp amul wëlbit gang. Ñaar lu tax, lan moo tax ngeen ne ñoom ñëpp dañoo daan Balla Gaye, Tapha Tine daan leen? Ba léegi Tapha Tine ku ko daan?
Non, mbay gu da leen a yeb.
Tapha Tine ku ko daan?
Mbay gu da laa yeb.
Moom am na lu ko doy boo gën a kii mu dajal am na tët ne téye làmmiñam.
Waaye pour
Waaw, est-ce que dégg nga ba combat am taxawee ba léegi dégg nga ko mu wax?
Mbay du tee
Bi combat am taxawee ba léegi génn nga ko mu wax, na génn wax, na génn wax.
Léegi Quench.
Am naa livre boo denc.
Quench lan nga koy wax? Quench.
Quench li ma koy wax.
Maa ngi ko doon woon nii pour bëgg mu dugg sax.
Non, du dugg, xam na ne maa ngi ci plateau du dugg.
Jàkkaarloo ak yow. Waaw.
Quench du dugg.
Non, dafa nekk entraînement parce que moom day teel a tëdd. Day
Waaw, Alioune Seye itam day teel a tëdd, di teel a yeewu.
Parce que Quench koor gi Koor gi nee na moom 23 heures.
Alioune Seye.
Au lit.
Day Alioune Seye nag, Alioune Seye itam day teel a tëdd, day entraîné.
Day tëdd 23 heures.
Tubaarikàlla, moom am na bis li tax duggul, moom xam na ko. Quench man maa tax duggul. Man maa tax duggul.
Makan dimbali ñu ci Quench bu dee mu ngi seetaan mu dugg.
Waaw, yow ko ma du dugg, nu muy duggee? Quench daa ñi may dugg. Quench xam na li koy xaar.
Alioune Seye la war a bëree.
Waaw yow kan moo fi toogal Alioune Seye?
Thiatou Yoff, diggante Quench ak Alioune Seye, ban jàngat nga may defal ci combat boobu?
Non, combat bu neex la bu dëgg yàlla, parce que Alioune Seye, gars yi pour ñoom mënul bëre, mais combat bu neex la. Te Quench tamit mbër la boo xam te ne bu jàppee du bàyyi.
Waaw.
Lamb ju neex la.
Bu jàppee du bàyyi.
Bu dëgg yàlla, lamb ju neex la moom, franchement parler quoi.
Bëre Alioune Seye dafa war a jàpp bàyyi wala dafa war a xeex wala dafa war a def na mu daan def?
Non, mu moroom man damay jàpp quoi.
Jàpp.
Waaw, du ma xeex quoi.
Lu tax warul xeex?
Non, parce que combat bu neex ni nga koy bëree. Alioune Seye dafa fooree xeex te gars yi bàyyi ñu ci xel. Waaw, moroom maay commencé damay bëre si. Du ma dëggal.
Bëre Jàpp nga ni bëre mën na ci am dara?
Si waaw, da si mën na si am dara kay. Waaw. Di sant yàlla bu baax, xam nga, di nuyu waat ki ma àndal, ki ma Cheikh Darou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax baax.
Ak président seen président bi.
Waaw, Ibnu Diouf, xam nga, di nuyu sama gars yi, mafia bi yëpp.
Ah, Ibnu mooy seen président léegi?
Non, Père Baytir mooy suñu président quoi.
Sa Ibnu Sa Ibnu.
Père Baytir mooy su maa ngi nuyu Khalid Sow, Khalid Sow Lujum, borom Ouest Foire. Khalid Sow Lujum, borom Ouest Foire, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax nga ñëw jàpp si combat yi, xam nga.
Tamit kii li muy wax dafa am solo, gars yi dañ ko war a jàppale ci combat bi.
Waaw, dinañ ko jàppale, mais dañu nekk ci Alioune Seye Quench.
Si, waaw.
Waaw.
Alioune Seye Quench moom, ku dàq bëri ñoom ñaar ci liñ la wan ci làmb?
Ku daa ko bëri?
Waaw, ci li nga seetaan ci ñoom.
Non, Alioune Seye.
Ku gën a technique?
Non, Quench technique na moom, wax dëgg yàlla. Quench technique na quoi. Quench.
Alioune Seye tam technique na de.
Waaw, ku gën a technique laay laaj.
Alioune Seye bu ndaanaan la de, champion la de.
Non, Alioune Seye champion moom, kenn du ko naataabale, wax dëgg yàlla. Moom ñàkk sang moo tax mu nekk fi mu toll nii ba léegi quoi, mais war na dépasser fii.
Bilaay dëgg la.
Mais xam nga làmb rek moo demee noonu quoi. Mais combat bu neex la.
Combat bu neex la. Ban jàngat nga may defal ci combat boobu noonu, Quench ak Alioune Seye?
Non, combat bu neex la, que le meilleur gagne rek, comme lii rek fi toog kay. Duma ci wax dara. Mais xam nga tey Lamine, xam nga combat yi foog nga woote.
Non, da nga woote, naa la may nga woote ba doyal.
Moom boobu léegi mu ngi woote.
Mais
Non, boobu léegi woote wu ma de.
Xam nga yow.
Daa am ñu Daa am ñu may suruxal rek, mais boobu tey woote wu ma.
Yow mbër nga. Non, bu soobee yàlla nga woote, mais yow mbër nga, mën a bëree.
Billahi.
Tey jii xam nga Quench bu baax a baax, seetaan nga ko. Même bu fekkee mënu leen a bëre.
Xam naa Quench, xam naa.
Bu fekkee mosu leen a bëre. Xam Alioune Seye, dama bëgg nga ñëwoon ma ci ñoom ñaar seeni fort, ku ci nekk lan nga gën a mën a ci làmb.
Non, instant yii dañoo war a wax sama fort nag.
Non, yow sa fort dinañ ñëw, lan mooy sa fort yow?
Non.
Yow de jaay da nga jaay jàpp gaay yi.
Jaay.